Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki Baay Faal yi, rawatina yéen ñi safoo seen Nihma Ndigal TV. Tey jii vendredi le 16 avril 2021, ñoo ngi ciy ndogu yi Serigne Cheikh Fall borom ndigal, ñu gën kaa xam ci Serigne Cheikh Ndigal Fall, di 3 fan ci weeru koor gi. Ñoo ngi ñaanal bu baax Serigne Cheikh Ndigal Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njaboot gi ak mboolem kilifa yi diine yépp. Yéen a ngi ànd ak Nihma Ndigal TV, seen bi nga xamante ni liggéeyal Serigne Cheikh Fall borom ndigal rek moo ko tax a jóg, liggéeyal leeram bii di Serigne Dame Fall Nihma Ndigal rek moo ko tax a jóg, ak lépp loo xamante ni dafa jëm ci yoonu Baye Fall. Tey nag ñoo ci ndog yi di 3 fan ci weeru koor gi, ñu àndandoo ñu ñëpp rek seetaan vidéo bi, ñaan na Serigne Cheikh Ndigal Fall mu yàgg fi lool te ànd ko wér.
Si Fallou Thiam moo nekk nii. Taale borom ndigal. Waaw.
Yàlla sa jàmm.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ku la gisul rek du naan bisaab dina la Yàlla def.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, gis ngeen ko noonu, Serigne Dame Fall Nihma Ndigal moo taxaw noonu, mu Serigne Cheikh Ndigal Fall ñëw ànd ak mbokki taalibe yi liggéey bi di ndogu yi nga xamante ni di liggéey Serigne Cheikh Ndigal Fall. Serigne Dame Fall fonk ko lool nag, liggéey bi nga xamante ni képp ku xam Serigne Dame Fall Nihma Ndigal rek nga xam ne moom dafa fonk ndogu yi. Moo taxaw noonu di saafonteeg mbokki taalibe yi. Gis ngeen ko noonu, woyof lool Fall yaayam, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Ak mbooleem njaboot gépp rek. Waaw, Fall Yaram mu ndaxaw noonu, gis ngeen mbokki taalibe yaa ngi noonu.
Borom ndigal yàgg fee Fall. Yàgg baax.